Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Maître Moussa Diop, di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, en même temps daal di nekk akub avocat, moom ak kii di Cheikh Omar Diagne, di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté tamit ci réew mi di Sénégal, daal dinañ leen di jébbal ay convocation ngir tey ñu dem daal di uyu ci biir Division des investigations criminelles bii di DIC, ginnaaw bañ jibalee ay kàddu daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Maître Moussa Diop, ginnaaw ba mu toogee woon ca TFM, dafa fësaloon ay foofee ay kàddu, daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, lenn rek moom moo sababoon mu taxawoon biir Assemblée nationale di daan jéem a défendre góor jigéen ñi, te moom mooy que ne góor jigéen ñu daal di nekk ci réewu Sénégal, ñu bëri ci ñoom ay xaritam lañ, waaye tamit ñooñee dañuy daal di mettre pression premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ginnaaw nag ba kii di Maître Moussa Diop yëkkatee kàddu yooyee, li ni mel daal dinay sabab procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru, ñu daal di koy convoqué tey ngir mu ñëw daal di andi ay firndeel jëmale ko ci kàddoom yooyee mu daal di yëkkati. Waaye tamit ginnaaw kookee, kii di Cheikh Omar Diagne moom dafa fësaloon ay kàddu, daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu taxawoon biir Assemblée nationale, daal di wax que ne moom ci wàllu boppam moom mooy principal responsable bi nga xam ne moom moo sabab kii di Abdoulaye Ba daal di génn àdduna, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di wax que ne moom moo joxoon digal takk der yi ngir ñu daal di dugg biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te ne li ni mel moom moo sabab kii di Abdoulaye Ba, di akub étudiant deuxième année biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, daal di génn àdduna. Donc ne principal responsable bi du kenn ku dut premier ministre bii di Ousmane Sonko. Kii di Cheikh Omar Diagne, kàddu yooyu tamit mu daal di yëkkati, daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di nay sabab kii di Ibrahima Ndoye, di procureur de la République, daal di autosaisiru, ñu daal di koy oolu tey ci kanam yoonu réewu Sénégal. Donc lu leer ba am moom mooy que ne tey daal dinañuy convoqué kii di Maître Moussa Diop, waaye tamit daal di convoqué kii di Cheikh Omar Diagne, ginnaaw bañ fësalee ay kàddu daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko.